Nan bàyyi yàqante bi ngir Yàlla. Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Bur wi na xaw naa bari, damaa nekk ci oto. Waaye nag man réew mi fan yi damaa gis loo xam ne sama moroom yi di ko def, xale yu ndaw. Ndeke ñenn ñi moom bi ñuy xeexal réew mi dañ doon lebal réew mi, dañ ko doon lebal. Xeexaluñ ko woon ngir réew mi jot liberté am, xeexuñu woon ngir ndaw ñi jot seen liberté, xeexuñu woon ngir jigéen ñi jot seen liberté, xeexuñu woon ngir yaay yi jot seen liberté, xeexuñu woon pour sénégalais yi jotaat seen àq ak seen yelleef. Dañ doon xeex di lebal réew mi. Ndax maa ngi dégg ñu naan ñii jox nañ leen 2 millions, ñii jox nañ leen 1 million. Ah, yéen perte ngeen li ngeen xeex lépp, ngeen ay 1 million ki 2 millions lañ leen koy fayee. Yéen perte ngeen te ngeen a lebal réew mi, réew mi jag moo taxoon ngeen di xeex. Ah, man boog man de wax dëgg Yàlla, képp ku ma jàkkaarlool nga ma da ngaa xeexal réew mi, naa la jox 2 millions, di leen xeex baa ma saaga la. Waaw, man réew mi kenn mënu maa fay, barke Seydina Mohamed, mbindeef mënu maa fay. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag li ma tax a génn du loolu. Polémique yi xew ci réew mi rek laa wax na leen, yéen a ngi door seen loxo ci ëkk de, yéen a ngi taxawaalu, yéen a ngi fowe seen bopp, yéen a ngi fowe seen bopp. Coow lu ne jib na fi, polémique bu ne jib na fi. Ñen ñoom ñëpp ñi àndoon démb di xeex rek ñoo julliwaat polémique bi, àndoowaat di songowaat. Loolu amul benn sens. Nit ñi dañ leen di gën a jéppi rek, parce que képp koo xam ne da nga doon xeex ngir réew mi, nit ñi xam nañ ko. Ku doon xeex ngir sa bopp, nit ñi xam nañ ko. Kon li fi des mooy xam li nga war a def ak li nga xam ne boo ko defee jàppale état bi nga def ko. Da ngay wàññi wax jeeg polémique bi, yàqante bi amul benn sens. Billaahi asim, yàqante bi kenn mënu cee am ndam, parce que doomu aadama bu ne nee suñ borom def na la ko ba pare. Beneen bi ci topp nag, damaa dégg ñu ne kër gi nga xam ne moom la président assemblée waroon na moom, muy El Malick Ndiaye, ñu waroon koo jaayee 8 milliards, ñu jaayee ko 300 millions. Ñu ne dañ ko dugalante ak Mamour Diallo ji. Ñu mëne ko nag Mamour Diallo, ndax yéen fi mu toll nii ci diffamation ngeen ko xal. Dañ ne yow lan dugalante kër ga nga dolli 300 millions. Yàlla na dëgg nag, man li ma bëggoon rek muy dëgg. Mamour Diallo, loolu ñu la jiñ yàlla nay dëgg. Leetar baa ngi nii nag, bind nañ ko, signé nañ ko, ne Sénégal gépp xam ne assemblée bi fi président bi waroon a dëkk, mu waroon a jël 8 milliards, nee na Mamour Diallo ko jënd 300 millions. Léegi nag kër ga nangu nañ ko, bataaxal bi signé fi ne nangu nañ ko, mi ngi nii. Képp ko fa newoon ak loo fa amoon jëli ko. Borom alal ji jël na alalam muy Sénégal. Noonu la am réew di doxee. Ah, képp koo xam nga nekk ci lu nekk nga ci lu dëgg, bul xaar sax sëñ bi dogal bi daal sa kaw. Génnal nga joxe alali jàmbur. Alali Sénégal, alali Sénégal la. Benn baay jàmbur du ci tëdd, benn yaay jàmbur du ci tëdd. Comme neex nag nga mer takk rajo yi, waaye alali Sénégal ku ko yor danga ko delloo. Loolu laa am lu may wax, te wax gars yi ñu focus te bàyyi caaxaan yi. Nan bàyyi yàqante bi ngir Yàlla.